Ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi leen di fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Tey ñu fekk la si sa doomu ndey, point de presse bu mu woote ak signature contrat bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, di wax c'est le Sénégal qui gagne toujours. Donc c'est nous dans nous. Te àdduna moom soo ci nekkee, donc li ngay def rek mooy ñaan Yàlla liggéey bu ne ci ku mënti nekk, Yàlla na Yàlla barkeel li ngay def. Moom nag am na mérite bi quoi, nit ku baax la, nit ku yaru la. Yàlla boole ñu, xam nga, ñuy ànd ànd bu yàgg bu ne ni ko Youssou di waxee. Dëgg la, donc moom suma frère la et donc am na mérite bi. Donc je pense que liggéey moo am solo te ku ñax rek jariñu. Et maa ngi koy ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na ko jik, Yàlla na nekk li gën ci moom, Yàlla na ko ubbil aussi yeneen porte.
Ñu gis ngeen seen ànd bi yàgg torop. Tey bu ñu waxee Pape Diouf, wax tey encadrement, doo ko dégg ci dara. Lan mooy secret bi? Parce que tey coow li bëri na trop si milieu showbiz.
Waaw, mais éducation rek, yar rek. Donc doon artiste taxul nga wax loo warta wax, taxul nga comporté woo noo warta comporté woo, parce que c'était tout juste, il faut que nit ñi xam na ne que jaar-jaar da ngay dem ba benn moment da ngay am njaboot, da ngay am famille, da ngay am ay ñu la bëgg, ñu lay soppee. Donc je pense que ne que dara jaru fi dara. Donc géej la, ku ne mën nga def te doo déranger kenn. Et je pense que tamit lépp lu nit war a am ci doomu aadama ci àdduna, kenn mënul tax doo ko am. Donc je pense que loolu moom maa ngi ko ciy gën a xarañ, mu gën a liggéey, gën a góorgóorlu aussi. Yàlla jàppale ñun ñëpp avec artistes yi, ci bépp artiste, lépp loo yëngu, Yàlla na ci suñu Borom def jàmm.
Donc tey boo doon conseil yenn jeunes yi tey ñoo xam ne tey ñu ngi ci art bi, ban message nga leen di?
Waaw, ñu bokk ndey ak baay rek, ànd te Yàlla tax. Di wax ne ñun affaire bi ku ne xaj na ci. Soo demee fu mel ni Amérique wala nga dem fu mel ni Londres wala en Europe, da ngay gis benn maison disque, ay label, ñu orchestre yu bari dañ ciy ne et du tee ñëpp dox. Donc may lancer message boobu di wax ne ñun ñëpp nañ leen bokk ndey bokk baay, jàppante te Yàlla tax.
Merci, jërëjëf.
Merci, kontaan
Merci beaucoup.
Maa leen di nuyu, di am contentement, di am mbégte vraiment ci nomination bi nga xamante ni nommé nañ ko suñu leader Pape Diouf. Vraiment am nañu mbégte lool ci nomination bi, ndax li may wax à chaque fois rek, jeunesse bi dañoo soxla lu conscient, dañoo soxla lu sain. Kon tey jii bu nekkoon ambassadeur des handicaps, retourné ñu ne ma ko ambassadeur 1xBet, loolu mbégte la ci ñun. En même temps que tamit sas la, sas la, parce que nag wane na ni Pape mi ngi ci yoonam, parce que américains yi toujours dañuy sédd image am ak talent am ak carrière am, moo tax ñu nommé ko loolu. Kon ñun mbégte la ci ñun, encore fierté la, rëccuñ daal lu ñu ànd ak moom vraiment.
Ñu gis ne Pape Diouf doo ko dégg ci dara ak détail. Lan la, lan moo nekk ci ginnaawam ba tey doo dégg dara ci ka scandale?
Waaw, Pape, boo xoolee staffam, ay nit ñu sain ñoo ci nekk, ay nit ñu conscient ñoo ci nekk. Boo xoolee ginnaawam, ñi ñu koy wax dëgg ñoo ci nekk. Ba moom it mun na Non, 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 ànd ñoo ak moom ci jaayante quand même, parce que ñu ñëpp ay kilifa lañu, ay borom kër lañu.
leen ko jaay.
Bari na ci ñoo xamante ñu ngi ci entourage am, Pape daf leen dem recruter ji indi leen. Man mi Pape Paris la ma jëlee indi mooñ, fekkoon ñu toog suñu teraanga, toog suñu liggéey. Kon kooku bu dara amee dañuy toog conscient ci woote réunion ci saa si, waxtaan suñu biir. Moom bu waree génn génn, bu warta génn du génn. Kon ñun dañoo conscient ba pare artiste booy ànd ak moom da nga koy teg ci yoon, da nga koy teg ci yoon, dund ak moom dëgg, parce que musique du fo. Ba pare carrière la boo xamante ne dafay yàgg trop trop trop. Il faut que nga sain ba pare liggéey, topp sa carrière, topp sa yoon, bañ a nekk ci benn bruit.
Mais gisatuñu léegi Pape Diouf muy tëgg yenn soirée lu dul dîner de gala, à chaque fois dîner de gala. Tey am na fansam yoo xam ne amuñu yenn somme 1 million pour ñëw tey Radisson wala 50 000. Est-ce que tey waroo leen am benn boîte boo xam ne war ngeen fa mën a tëgg chaque samedi? Parce que tam ñu bëri.
Waaw, laaj nga ma lu am solo. Ñu ngi ci liggéey boobu. Soo gisee gala yi, contrat la bu ñu signé ak Radisson, contrat la boo xamante ni kooku ça n'a rien à voir ak soirée yi ak Pape Diouf, boo xam dañ ko signé ak waa Radisson. Ci lañ nekk di liggéey, mais dañu waxoon dañuy bàyyi ba album bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a teg ci marché bi génn. Incha Allahu rabi da ngeen dégg léegi, parce que déjà rek le 7 août ñi ngi jëm Ravin ak AIC yëpp. Kon déjà dinañ ubbi boîte yi ci été bi, dinañ dugg Almadi encore. Am na boîte boo xamante ni léegi da ngeen dégg léegi Pape Diouf dana fa nekk tous les week-ends. Fan si dinañ am léegi fu ñu fekk Pape Diouf bu soobee Yàlla.
Ñu gis ni que milieu showbiz yaatu na, Amady Badiane, Ameth Thiou, lu mu xam même bu dee bokkoo leen, mais art bi la, musique bi la. Tey lan nga leen di ñaanal ak tey boo doon lancer benn message bu jëm si ñoom, lan lay doon?
Ñaanal leen ñu génn fi ñu nekk. Kenn newu leen ko. Suñuy frère lañu, suñuy xarit lañu, mais tamit suñuy mbokk lañu. Ñu bokk li ñuy def. Kaso kenn du ko yéene sa mbokk jullit.
Dama leen di ñaanal rek fa ñu nekk, Yàlla génn leen fa, ñu dellu seen njaboot, parce que nag dañoo yor njaboot, dañoo yor soxna, te ku sañoon da ngay xëy toog ak sa njaboot, ku sañoon da ngay xëy toog ak say soxna. Kon dama leen di ñaan rek, di ñaanal fa ñu nekk ñu génn fa, ak képp koo xamante ne tamit yaa nga fa, parce que foofu ñaan luñ fa kenn. Mais di lance appel Eumeu Ahmed, bon courage, yàggatul incha Allah, natt du wees. Te nag xëy na mënu woon ñàkk seen yoon, mënu woon ñàkk jaar-jaar la, mais ñu ngi leen di ñaanal ngeen génn fi ngeen nekk, ñëw rejoindre ñu nu mu gën a gaawee, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Merci Sénégal 7.
Waaw, man loolu nag sama mbir la, man dama bëri tiitar moom. Loolu moom sa àdduna bépp xam nañ ko.
Mais da ngaa sañ sa papa jëlee
Non, Ibou Cissé. Ibou Cissé moo fi jaar rek. Man kenn rek moo may ñëwal, muy Ibou Cissé. Loolu moom Yàlla def na ko.
Ñëpp tey xamee nañ la Pape Diouf. Ah, tey ñu fekkaat la tamit Radisson, xam nañ ni tamit dinañ la fi fekk, ndax tey bu ñu waxee Pape Diouf, fecckatam yi dañ lay tudd yow.
Waaw.
Bañ yëg-yëg nga ci am tey si signature?
Waa, tey dama kontaan parce que Pape mérito na lu ne, baax na, nangu naa liggéey, am na jom te boolewu dara ki wax. Pape lu mu am ci àdduna rek mérito na ko, lu mu am ci àdduna lii lu ndaw la. Barki Seydina Mohamed, lii lu ndaw la. Sama papa lu mu am ci àdduna rek mérito na ko, nekk na ku baax ba pare mu ngi ànd ak ñu matir, ku ci mel ni Matar Diop suba teel, ku ci mel ni Badara Gadiaga, vraiment ak ñi ko wër ñëpp, ñëpp a matir vraiment. Pape moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla musal ci cat, Yàlla musal ko ci seytaane, Yàlla musal ko ci pexam noonu.
Noo gisee showbiz bi instant yi dafa yëngatu, nu mu demee?
Waaw, affaire yi ñoo neex rek, showbiz bi dafa neex, affaire yi dafa neex, affaire yi moom bu neexee il faut muy yëngu moom.
Ñu gis ni Amady Badiane ak Ameth Thiou caabi féetee na leen ginnaaw, nga nekk fecckat, nga nekk koo xam ne tey si milieu bi nga leen fekk tey, lan nga ci?
Waa, li ma wax mooy loolu damay sant Yàlla rek, comme que demee na nii, damay wax sant Yàlla, macha Allah, alhamdulilah, parce que mënoon naa demee neneen, mais ñooñu gàcce ngaalaama ci seen liggéey lan leen fekk, jàpp leen, tëj leen ci seen liggéey. Kon dama leen di wax gàcce ngaalaama.
Mais est-ce que lu ñu def noonu yoon la?
Non, loolu yàgg nañ koo def, yàgg nañoo def loolu, comédie musicale la.
Est-ce que tamit jamono bii waroon nañ ko ci def?
Non, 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 comédie musicale la rek. Foo rek bu nu xamoon ne loolu moo leen ciy fekk duñ ko def, dañuy fo rek, comédie musicale la rek. May ñaan Yàlla suñu borom, ah, ñu bañ koo defati rek, ñu bañ koo defati rek, ñaan Yàlla, Yàlla may leen jàmm rek, yaa ma gën a xam.
Merci beaucoup.
Kontaan naa sama jigéen, sama xarit, loo màgg rek di gën di jongo ma, man lii moo ma jaaxal man.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.